Murit bi yow yaa ngi ni le, sab sëriñ it mi ngi ni le, bàyyi ko ak sa mbir yile, mu yor la yor sa mbir yile. Murit bi yow yaa ngi ni le, sab sëriñ it mi ngi ni le, bàyyi ko ak sa mbir yile, mu yor la yor sa mbir yile. Boo ko bàyyee faw ak sa mbir, mu fab sa mbir yor ko bu wér, di ko defar géppuk defar ngay noppaloo ka noppale. Boo ko bawul faw ak sa mbir, mu bala nag faw ak sa mbir, ngay kër-këree ka gis lor di yàqulee ka yàqale. Nit bu mënul warul la def, ku tële nag tey dox di def, du defa def ba def lu saf fabal sa mbir yi jébbule.
Ahasanil baaxi min asheytaani fi kulli majlisin wa fil awtaani. Xibaadati ibtadaxtu bismillahi wa huwa kafaaniya sawil malaahi. Wajjahtu kulla alhamdi wa shukuri lil maliki rahmani wa shakuri. Salli wa sallim wal tubaarik sarmada ala allasi sammaytahu muhammada wa alihi wa sahbihi wal anbiya washkurtihi almuqaddamati rabbiya. Washrah biha sudura man taxallamu sharhan bihi la taxtarihim sulamu. Barkeb Sëriñ Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa réew mi ak bitim réew, mboolem ñu ni topp ci sunu jotaay bii tudd Sëriñ Tuubaa amul moroom, te dina ko toppe ajjuma gu jot ci waxtu wii ci sunu page YouTube universel Serigne Saliou Samb ak sunu page Facebook Serigne Saliou Samb moom Serigne Béthio. Dellu seeti nanu ci seen jotaayum ñeenteel, mooy numéro quatrième, di leen waxaat asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyuwaat, ñoo ngi leen di siyaarewaat, te jiital ci nuyoo yi ak siyaar yi ñaanalaat Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér ci barkeb Serigne Touba. Ba naal yi mu naalal lislaam, naalal ko sëriñ bi ci yoon wi, mu yeggale kook sagoom te nu ànd kook moom. Noonu itam lañ koy ñaanale Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Saliou ak mboolem njabootu Sëriñ Touba gi yépp. Waaye itam ñoo ngi koy ñaanal képp ku tooge jotaay bi lislaam ak foo ko mën a tooge. Noo ngi siyaare nag tey ñaanal Soxna Ayda Saliou moom Sëriñ Béthio, moom it gudd fan gu ànd ko wér, ba liggéey bii Sëriñ Béthio teg ci ay loxoom mu yeggale kook sagoom, ànd ko ñaari buntam ya, Soxna Batoor ak Soxna Adja Saliou, te nu ànd kook ñoom. Ñoo ngi leen di bégge nag bu baax ci ànd gi ngeen di ànd ak noonu ci sunu page YouTube bi saa su nekk, te di ko béggee, di leen ñaan ngeen wéy di abonné ngir jotaay bu ñëw nu ànd ko ak yéen. Dellu seetu nanu nag ci seen ñeenteelub jotaay ci Serigne Touba amul moroom. Mu mel ne nag ñetteelub jotaay bi bind fiy jóge, jotaay baa ngi doon waxtaane kennal Serigne Touba ak wéetal Serigne Touba ak ber Serigne Touba, ban taxawaay la am ci lislaam, ndax tawhiid la, ndax bokkaale la, bu fekkee it du bokkaale, lan mooy layam, la mooy dalilam ci alxuraan ak ci sunna. Yéen ñi ci àndoon ak nun, àndoon ngeen ci ak nun ba xam ne daal loolu yi du ak bokkaale te itam du ak ëppal, waaye it lu am laytaay la ci diine, ci ak taalibe, waaye ci alxuraan ak ci sunna. Moo mel ne nag jotaay yëpp tey jii day dellusiwaat ci indiwaat Serigne Touba amul moroom. Ndax jotaay yëpp Serigne Touba amul moroom it ñu leen di fàttali ni jotaay la boo xam ni nii Yàlla def Serigne Touba muy wéetal ko ba mu ñàkk moroom ci lépp. Jotaay bi bit bu set day indi benn tomb boo xam ni day wane ni sëriñ bi amul moroom. Ndax sëriñ bi ñàkk moroomam, mbindee fi defuñu ko, moom defu ko, Yàllaa ko def. Waaye bi mu koy wéetalit di ko def mu doon ko ab càppaculi, di ko def mu doon koo xam ne kenn rek lay doon, da ko ko def ci jëmmam, waaye da ko ko defaale ci léppam. Wali yahab bi jaahihi taqadduma dunya wa uxra wa umuri xaddima. Sëriñ Tuubaa dani Yàlla ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko ñaan ba mu may ko, mu jiital ko ba mu doon kenn ci jëmmam, li mu doon ak ki mu doon, waaye mu jiital yéppam itam. Moo tax Sëriñ Tuubaa dafa wéet ci gépp fànn, fànn goo mën a jël rek dafa wéet. Wéetaay boobu firiwut ne rek dañuy waxtaane ay kiimaanam ngir nga doog a xam ne Sëriñ Tuubaa kenn la, wala ñuy waxtaane ay jagleem ngir nga doog a xam ne Sëriñ Tuubaa kenn la. Déedéet, waaye Sëriñ Tuubaa loo jël rek ak wet goo ko mën a jaare ci sariixatul islaam ak balance boo ko mën a jaare rek, da nga ca fekk ne Sëriñ Tuubaa moom amul moroom. Moo tax Sëriñ Musaa Ka ni cam soo ko xiyaas mu yées ko, te moom balance boo ko tegit mu fees ko, sëriñ baa ngoog. Kon tey seen jotaay yëpp Sëriñ Tuubaa amul moroom ci numéro ñeenteel dafa indi pas-pasub Sëriñ Tuubaa, ni mu ci wéete, ni mu ci ñàkke moroom, maanaam xaqiidatu al-Cheikh al Xadim, xaqiidatu Cheikh al Xadim, pas-pasub Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa waxoon naa leen ni leen dafa ñàkk moroom ci pas-pasam. Sëriñ Tuubaa ni mu jàppe Yàlla.
Ni mu ko fase ci ab xolam, fa mu teg Yàlla mësi su faa teg Yàlla, kenn mësu ko faa fekk te kenn dootu ko fa fekk. Waaye Sëriñ Tuubaa itam noonu la wéete ci ay waxam. Ay waxam mësi su ta wax wax yu ni mel, te diistu waxati mukk wax yu ni mel ku dul moom. Waaye Sëriñ Tuubaa itam noonu la wéete ci ay jëfam. Li mu def njëkk mu koy def kenn mësu koo def, te it defandoowu ko kenn, te kenn dootul tóllanti jëf ja. Waaye ni ki noonu it li mu feeñal lépp laataa mu koy feeñal mësi su koo feeñal, te bi mu koy feeñal feeñaloondu ko ak kenn, te diisu ko tollanteeti abadan. Kon Sëriñ Tuubaa ci léppam la ko Yàlla wéetal, mu ñàkk ci moroom. Tey nag nu bëgg a ñëw ci pas-pasub Sëriñ Tuubaa, xaqiida ak Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa pas-pasam ni mu ci wéete, Sëriñ Tuubaa ni mu wéete la Yàlla, Sëriñ Tuubaa ni mu kenne la Yàlla, Sëriñ Tuubaa fi mu teg Yàlla bi Yàlla lalee dënn bi ak léegi sos ko, maam Aadama sanc ko ba fii may wax ak yéen, ku mës a teg foofu Yàlla mësta am, ku mës a wéetale ni Yàlla mësta am. Kon Sëriñ Tuubaa diggam ak boroomam ci pas-pas ni mu ci wéete, tey jotaay bii moom la indi. Kon day mel ni bala noo ñëw ci Sëriñ Tuubaa pas-pasam ni mu wéete doon ci kenn di ci càppaacoli, nga xam ne pas-pasub Sëriñ Tuubaa pas-pas bu ni mel mësee suta am te dootul am faw, ndax Yàllaa ko def. Dinañ njëkk a wax lan mooy pas-pas ba noppi, lan mooy xaqiida. Xaqiida nag soo ko doon firi ci firi mu gàtt, da ngay wax ni mooy ndab li Yàlla sàkkal xol, ndab li nga xam ni mbooleem li nit di jëf ci Yàlla, baa mu di ko jëf te Yàlla tax, baa mu di ko wax, baa mu di ko feeñal, baa mu di ko doxe, ndab loolee mooy fondement ba. Pas-pas mooy li nga xam ni lépp lu nit di def baa mu di ko wax, pas-pas ba mooy tax mu baax, waaye pas-pas ba it mooy tax mu yàqu. Pas-pas képp koo xam ni gëm na Yàlla, gëm nga ci pas-pas ba lay wére, waaye du wére rek ci wax ja. Képp ku ni gëm na Yàlla it di ko jëf, jëf ji du wére ca jëf ja, waaye jëf jaa ngay wére ca pas-pas ba. Kon pas-pas baat bi sax firi na boppam, xaqiidatu muy pas-pas mooy li nga xam ne fa la lépp di fasoo. Foofee su fa fasoo rek dëgër na, waaye su fa fecc ko lu mbir mi feeñ feeñ ci biti it dëgëratut. Moo tax ñu ko tuddee pas-pas, mooy lu nu fas. Jigéen ñi buñ dee ñaw, xam nga ni puso bi buñ ko dugalee ci bën bënu puso boobu, puso am na benn bën bën bu ñu jaarale wëñ gi, loolu ñëpp xam nañ ko. Wëñ googee buñ fa jaaralee wëñ gi, ba ki tailleur yi tamit xam nañ loolu, buñ ca jaaralee wëñ gi, gis nga buñ ko fasut foofu yi nga xam ni wëñ gi dugg na fa, faaw nu fas ko fa. Buñ ko fasut boo dee ñaw, lu ñaw ba yaatu yaatu, lu ñaw ba gudd gudd, soo xëccee da lay topp, da ngay mel ne ko doon defar nekkate lépp yàqu na. Lan moo ko yàq? Mooy fa nga ko waroon a fase fa la fasoo wut. Loolu tax nga dégg Sëñ Musaa Ka way ko ne innal fawaida xalal xaqaidi, ku ñaw te fasoo wëñ nga mboros ma jagadi. Gis nga loolu ñawkat yëpp xam nañ ko. Boo jëlee puso ca bën bën bu ndawam boobu yi nga dugal fa wëñ ga ngir fas yéenee ñaw lu xotti ko baa ñaw loo bëggoon a ñaw, boo fàttee fas foofee nga dugal wëñ ga rek, lu ñaw ba yàgg-yàgg boo tiree rek mu topp la. Lu tax? Mooy pas-pas baa amut, daa dëgërut. Gis nga pas-pas nag noonu mu mel ci puso baag wëñ ga, noonu la mel ci jullit bi, noonu la mel ci diggam ak boroomam, noonu la mel ci diggam ak lislaamam. Lépp loo xam ne pas-pas ba wérul rek, pas-pas ba sellul rek, lu jëf ja bari bareek lu mu yàgg-yàgg amul njariñ te suñ boroom soxlawu ko. Kon gis nga pas-pas nekkate mooy lépp. Loolu sax boo ko doon misaalaat dana mel ni fondement ci biir tabax, dana mel ni fondement ci biir tabax. Kenn ku ne xam na ni tabax taar baag rëyaay baag yaatuwaay baag yépp ma nga sosoo rek ca fondement ba. Ki nga xam ne dafa bëgg a tabax ay immeuble wala ay étage yu bari, xam nga ne da koy waajalaale ca fondement ba. Loolu mooy waral mu mën koo attan, loolu mooy waral bu ko ca tegee xel man caa dal, te it du am benn jafe-jafe, mu am sécurité. Waaye ku doon def fondement, def fondement terrasse, wëlbati ko teg ca tabaxi immeuble, kenn ku ne xam na ni la muy def amul sécurité, te yàgg-yàgg boo moytuwut wal xiyaasu billahi taala lépp di daan màbbu rek ci suuf. Lu ko waral mooy pas-pas ba nga xam ni moo ko waroon a laytaay, pas-pas boobu moo dëgërul, moo attanut lam doon def. Noonu fondement mel ci biir tabax nag, pas-pas noonu la mel ci mbirum diine ji. Pas-pas nag palaasam ci nit mooy ab xolam. Lu nu nit di xool di ko gis, lu nu nit làmb di ko daj, waaye ca xol ba lay nekk, te borom bi subhaanahu wa taala moom gis na lépp, te foofee lay àttee yëf ya. Man nga koo misaalaat moom pas-pas mu mel ni reen ci garab. Garab day kenn ku ne xam na ni la ca biti la ñuy gis, ca diggante wànqaas ya, ca diggante xob ya, ca diggante meññit ya, loolu lépp ñaar ya ci biti lay sax, ñëpp di ko gis. Keram sax ci biti lay sax, nit ñi di ko kerloo, di ko gis nii muy manifesté wu. Waaye la tax loolee lépp mën a am muy diggante ker ya, ker ga, Diggante xob ya, diggante wanqaas ya, diggante meññin mam feeñal ak ya ca aju yépp, la tax mu mën a am mooy reen ba ca suuf nga xam ne mooy dundal garab gi. Bala ngaa xam ne reen boobee mooy garab gi, boo demoon ba jot reen ba nga dagg ko fa daal di bàyyi noonu, léegi nga daal di gis garab gi dee, léegi nga daal di gis wànqaas yi daanu, léegi nga daal di gis xob yi wow, léegi nga daal di gis dootul amati ker. Lu tax? Mooy fa pas-pas ba nekk la façon garab ga foofa nga dagg. Noonee reen ba mel ca biir garab ga te ñi saytu mbirum garab xam ko, na nga daal di xam ni pas-pas it noonu la mel ci mbirum diine ji. Kon pas-pas mooy lépp. Looloo tax baat bi tudd alxaqidatu, mooy li nga xam ne mooy fas lépp, mooy pas-pas yi fa muy fasoo. Baatub tawxiid mi ngi ci biir pas-pas. Tawxiid moo gën a yaatu pas-pas, moo gën a yaatu tawxiid, ndax tawxiid mooy lépp loo xam ni aju na ci diggante jaam bi ak boromam, ci ni mu ko war a jàppeek ni mu ko war a gëme ak ni nga xam ne noonu la ko war a wéetale. Waaye loolee lépp benn tomb la ci biir pas-pas, muy benn jumtukaay la ci biir ndab loolee, muy wéetal Yàlla, muy gëm Yàlla, muy wóolu Yàlla, muy am yaqin ci sa diggante ak sa borom ak doyloo ko ak teg ko palaasam, bañ ko yemaleeg dara. Waaye itam nga daal di xam ni lu jëm ci jaamu Yàlla ak la ca ajoog yooyu yëpp day dugg ci biir pas-pas. Kon pas-pas mooy xaqiida. Ku la ko ëppale moo la gën a rafetle ak jaamu Yàlla ci diggam ak boroomam, waaye ku la ko gën a sell la it kooko du sa moroom ci Yàlla, moo la fa ëpp maqaama, ndax moo la ëpp maqaamam ragal Yàlla. Inna akramakum indallahi atqaakum. Ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla fi yéen, waaye ki gën a sell pas-pas ci yéen nag na nga xam ni mooy ki gën a ragal Yàlla ci yéen. Kon mbir yépp mi ngi ci pas-pas. Moo tax Sëriñ Tuubaa ni woon alxibaadatu nawxaani, xibaadatu daaxiratin wa xibaadatu baatinatin, fal ula hiya al ahmaalu wa daaniyatu hiya anniyatu almaanixatu min alxuruur. Jëf joo gis nee na ñaari taxawaay la am ci jaamu Yàlla. Nee na taxawaay bu njëkk bi mooy jëf ji feeñ ñu di ko gis. Ci misaal, kuy julli, kàbbar yi muy wax nga di ko dégg, sëgg ak siggi muy rukkoo yi muy def nga di ko gis, sujjóot baag tari saar waag tari fatiha ja, loolu mooy li feeñ. Nee na loola nag am na jeneen jëf ju ànd ak moom ju nëbbu. Loolu mooy lan? Mooy la xol ba fas te yéene ko ba tax koy julli. Nee na nag loolee xol ba fas nag mëni su ko xool gis ko, mëni su ko làmb daj ko, waaye mooy atte jëf ja. Bu jëf ja baaxee, baax ga foofa la jóge, bu jëf ja yàqoo, yàqu ga foofee la jóge. Loolu ku ne xam na ni ki julli ba julli ga mat te daa fàtte woone yéene bi muy julli, julli ga yàqu na. Kon la nga cay déggee mooy lam pas ci xolam, te loolu mëni su koo gis, pas-pas boobu yi mooy atte jëf ja. Kon wàllu pas-pas nii la toll ci lislaam, nii la toll ci diggante jaam bi ak boroomam. Pas-pas boobu bii nag tey jii lañ bëgg a waxtaane bopp Serigne Touba, kem liñ ci xam wala kem liñ mën a indi ci jotaay bi, ngir wane ni Serigne Touba amul moroom ci pas-pasam, fam teg Yàlla ak nam ko fasee ak nam ko jàppee ba àdduna xeweeg léegi, Yàlla mësta may kenn mu am pas-pas bu toll ni bopp Serigne Touba bii. Moo tax Serigne Touba ñàkk moroomam ci fépp la feeñ, waaye tey dañoo ñëw ci Serigne Touba ni mu wéete ci wàllu pas-pasam. Bu ko defee nag li ñuy njëkk a wax mooy pas-pas nag baat bi ñëw na ci alxuraan. Pas-pas baat bi ñëw na ci alxuraan. Ñenn ñi sax dañoo jàppoon ni rek nit mbir la mu nit ñi sos, waaye déedéet, baat bi ñëw na ci alxuraan. Bopp suuratul maida, kenn ku ne xam na ne suñu borom da ko ubbee bismillahi rahmani rahim, yaa ayyuha alladina amanu awfu bil xuquudi. Yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, na ngeen matal kóllëre ci pas-pas yi ngeen fasanteeg seen borom. Waaw, kóllëre yi ngeen wëllëranteeg seen borom, fasante ko ba mu doon pas-pas bu nu takk. Ngalewaay yéen sama jaam ñi, ni ngeen matal pas-pas yooyu. Pas-pas yooyu nag xam nga ne mu fassiroona yi bi ñu koy firi d'accord nañ ci rek ni mooy lépp loo xam ne Yàlla wëllërante na ko akub jaamam ci diggante gëm ko ak jaamu ko ak topp ko. Te loolu xewoon ci asaliya keroog bam neenu alastu bi rabbikum, ñu tontu ko balaa shahidna an taqulu yawmal xiyaamati inna kunna an haza qaafilin. Keroog foofa ñëpp dañoo wan nangu ne Yàlla mooy Yàlla. Balaa man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin fa lahu ajruhu inda rabbihi wala xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Loolu moo nu indi nag fii ci àddina ngir kenn ku ne loolee nga waxoon ke sa kanamu borom ca péye ba ngir nga dëggal ko. Dëggal ga na da nga koy dëggal ki sa xol, dëggal ko ki say wax, waaye dëggal ko ki say jëf. Looloo tax sa gisoo pas-pas ñett la. Da nga koy fas ki sab xol ba nuppi, waaye ñu ne du doy. Ginnaaw bi nga ko fasee ki sab xol, li nga fas ki sab xol da nga koy wax ki saw làmmiñ, waaye wax gi du doy. Li ngay wax ki saw làmmiñ te pas ga jiitu ko, da nga koy jëf ki say cër. Kon kóllërante googu nu kóllërante ak Yàlla, pas-pas yooyu la suñu borom bëgg nu matal ko ci sunuy wax ak sunuy jëf, te fekk xol bi tawu ko. Loolu it mboolem mu fassiroon yi noonu lañ ko firee. Gis nga imaamu Tabari bi mu koy firi, boo demee ca tafsiram ba dafa wax ni uqirru bi waxdaaniyatillah wa usxinu bil hubudiyati. Loolu Yàlla da caa jublu, nee na mooy saxal leen wéetal Yàlla ci seeni xol, Wéetal gi nga xam ne kenn ku ne ci nun wëlërante woon na ko Yàlla ca ësal, wan ko ne ko kat yow rek yaay sama borom. Moo tax nga dégg awfu bi ahdi uufi bi ahdikum wa iyaaya farhabuun. Daan ne it ginnaaw wéetal ga it mooy nu saxal ko ci sunu jaamu, mooy sunuy cër. Kon gis nga ni pas-pas boobu bii nga xam ne moom la ñuy waxtaane mooy li xol di pas di ko fas, te ba ko fasee cër yi ñoo koy jëf, làmmiñ yi di ko wax. Loolu yi baat boobu ñëw na ci Alxuraan, moom la suñu borom tujjee suutu Maayida. Ibnu Abbas radiyallahu taala anhu wa radiyallahu taala anhuma, fóori ja nga xam ne yonent bi moo ne mooy fóori xeet wi, xibrul umma, moom it noonu la ko firee, mooy pas-pas. Baat boobu ci bopp suutu Maayida noonu la ko firee. Ibnu Abbas radiyallahu anhuma nee na yax nii maa ahalallahu wa maa xarama wa maa farada wa maa xadda fi lqurani kullihi wala taqdiru wala tankusu summa saddada fi dalika fa qaala wallazina yanquduuna ahdallahi min baxdi mithaqihi wa yaqtahuuna maa amara allahu bihi an yusala wa yufsiduuna fi l ardi ulaika lahumu laxnatu wa lahum suu déer. Ibnu Abbas radiallahu anhuma dafa wax ni suñu borom bi mu ne yaa ayyuha allazina amanu awfu bil xuquut, yéen ñi ma gëm ñëpp matal leen pas-pas yi ngeen fasante ak Yàlla. Nee na kat lam ci jublu rek mooy li nga xam ni Yàlla digal nañu ko ci daganal ko ci nun, nu fexe ba loolee xam ne moo dagan ci nun, lim araamal ci nun nu moytu ko, xam ne loolee moom la araamal ci nun. Waaye lépp loo xam ne dox na suñ digganteeg moom ci war koo jaamu, ñu jaamoo ko ni nam ko bëggee, waaye war koo wéetal, nu wéetal ko ni nan ko bëggee. Kon boo xoolee pas-pas gis nga lu yaatu la. Kon moo tax man la pas-pas mooy lépp. Ndekete pas-pas mooy fas li nga war a wéetale sa borom, waaye pas-pas mooy fas ni nga war a jaamoo sa borom, waaye fas-fas mooy pas lépp loo xam ni warees nga koo toppe sa borom te war koo jaarale ci njàngalem yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Balaa wax jaag jëf ja di am njariñ, daa fekk nga fas ko ci sa xol fasin wu sell. Tey loo ca jëf baa nga wax ko, buñ ko dee àtte dañuy delloo ca pas-pas ba, kem nam mel ca pas-pas ba rek sell ga noonu lay toll, kem na sell ga toll, borom bi subhaanahu wa taala ci la koy nangoo ci coobareem. Comme mbir yépp mi ngi ci pas-pas. Looloo tax ku la raw ci pas-pas moo la raw ci Yàlla. Moo tax Sëriñ Tuubaa mi raw ñépp ci pas-pas ci seen ci digganteem ak boromam, amul moroom, moo raw ñépp ci Yàlla. Loolu mooy dëggi dëggi jublu waxtaan wi. Moo tax Ibn Abbas sax daal di wax ni looloo waral suñu borom wax ci aaya ba nekk ci suuratu Raxd ne gaa ñi nga xam ni wala seen yanquduuna ahdallah, gaa ñi nga xam ne liñ ko lërante woon ak Yàlla dañ koo ficc ginnaaw biñ ko dëgëralee kóllërante koog moom ba noppi, ñooña kat danoo war Yàlla, ndax koo fasanteel mbir mu dem ficc ko war na la. Moo tax mu ni falaa taxdiru, ay waay bu leen ko war, moom Yàlla mooy wax, wala tankusu, te bu leen ficci li ma fasante ak yéen. Daal di tëkku ñi nga xam ne dañuy fikki liñ fasante ak Yàlla, waaye dañuy war liñ kóllërante woon ak Yàlla ginnaaw ba fas-fas ba fasoo ba noppi. Sun borom nee na ñooñu kat ñooy ñiy yàq ci kaw suuf, te suuf dama koo defar te bañ ko ko yàq. Wala tufsidu fil ardi baxda islaahiha. Waaye ñooñu yemunu ca, waaye sun borom nee na dig na leen am rëbb, mooy ay duma yu métti, te it mujj gu ñaaw la ñuy am, te mooy dëkk sawara, wal xiyaasu billahi taala. Kon gis nga ni kon pas-pas ci la lépp nekk. Nekkate sax ki sellal pas-pas suñ borom da koy dig yërmande, waaye nekkate ki ficc pas-pas suñ borom da koy dikk ay duma. Kon mbir yëpp mi ngi ci pas-pas. Kon aaya boobu di suuratul Maa'ida tijji ko, suñ borom tudd na ci baati pas-pas alxuquut. Kenn ku ne xam na ne jam wala ci xuqdatu, ndax baat bi alxaqidatu yaxtaqidu, yaa ngi dégg, xaqada, xuqdatun, tanqiid, xaqaid, yooyu yëpp benn baat la. Kon boo xoolee alxuquut jam la ci xuqdatu, kon day dellu ci pas-pas bi nga xam ne moo lañ bëgg a waxtaane. Ni ki noonu yi suuratul Maa'ida googu mu ubbee wax ci baat bi, boo demee ba ca cat la da nga ko fekkaat baat bi dikkaat fa di wax ci pas-pas. Kon pas-pas ñëw na ci Alxuraan, ñëw na it ci sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Laa yuaaxisukum allahu billaxwi fi aymaanikum walakin yuaaxisukum bima xaqadtumu laymaana fa kafaaratuhu itihaamu xasarati masakin min nawsati ma tutximuuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriiru raqaba, fa man lam yajid fa siyaamu salaasati ayaamin dalika kafaaratu aymaanikum isaa xalaftum waxfadu aymaanakum kadalika yubayinu llahu lakum ayatihi laalakum taskurun. Alxuraan foofu day wax ni képp koo xam ne giiñ na ci Yàlla dara te defu ko, kafaara war na ca. Kafaara ngiiñ ci Yàlla goo defut noonu koy defee. Suñ borom ni da ngeen di wut 10 nit ngeen leen maanaam jox leen lu leen regg, wala boog ngeen jox leen lu nu sol, moo xam loo xam ne dina muur seeni cër, wala boog ngeen goreel ab jaam jamono yi jaam di am, baa boog ngeen woor 10 fan yu tegaloo. Loolu mooy kafaara ngiiñ. Waaye ci biir baat bi dafa wax ne nag bépp ngiiñ boo xam ne bi ngeen koy giiñ ci seen làmmiñ fasu leen ko ci seen xol nag moom loolee jàppewu mu leen ko man Yàlla. Foofu sax fa ngay dégg dëgg dëgg pas-pas ni mu amee solo.
Gis nga nekkate li nga wax ci saw làmmiñ ndax te fasuwut ci sab xol, suñu borom sax du jàpp loola wax ju wér, waxi caaxaan rek la koy jàpp, loolu jàppiwu ko sax faf ngiiñ. Laa yu'aaxisukumullahu bil laxwi, du ma leen jàppe mukk ngiiñ goo xam ni neen la fii aymaanikum, fekk walakin yu'aaxisukum bi ma xaqatum laymaana, fekk bi ngeen koy wax di ngeen ko wax nii rek, waaye boobu fasuwut ki seen xol. Nga gis ne kon ndekete jëf yi Yàlla nga koy attee ci pas-pas yi, ndax li nga giiñ te fasoo ko sax Yàlla jàppiwu ko ngiiñ, donte ci Yàlla nga ko giiñ, suñu borom neen loola moom jàppiwu ma ko ngiiñ, moo tax kafaara waru ca. Te noonee ma ko waxee it Ibnu Kasir radiyallahu anhu noonu la firee aaya bi. Ibnu Kasir dani innamal kafaaratu fii ma xaqada alayhi qalbuhu ay yafxaluhu summa la yafxaluhu. Nee na suñ borom kat buy wax kafaara ngiiñ, lam ci jublu mooy ngiiñ goo xam ne bi nga koy giiñ ci sab xol dangaa fas yéenee def ko, loolee boo ko giiñee ci Yàlla te defoo ko kafaara war na ci. Waaye su fekkee ne bi nga koy de giiñ làmmiñ dong ngay wax waaye sab xol bi sax yëgu ko, suñ borom dana jàppe koy fo rek, fo nag baaxut, waaye kafaara do ca war. Kon nga gisa ci baat dooley pas-pas, kon pas-pas a ngoog ci biir Alxuraan. Noonu itam la ñëwee ci sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ku ne xam ne hadis bi nga xam ne mooy hadisu ad-Daarami ibn Abi Xaasim itam andi na ko, alayhi salaatu wasalaam wax na ni laa yaxtaqidu xalbu muslimin ala salaasi xisaal. Ban ak ban la? Mu ni illaa daqalal janna. Bi ki njëkk mooy al ixlaasul xamal wan nasihatu li wulaatil amri, waaye walu suumul jamaaha. Hadis bi alayhi salaatu wasalaam dani amul benn jullit boo xam ni xolam fas na ñetti jikko, xolam fas na ñetti jikko lu dul ne tàbbi na àjjana. Amul benn jullit bu xolam di fas ñetti jikko lu dul ne Yàlla dana ko ca may àjjana. Kon gis nga fa pas-pas la fa tudd, te da koo tudde ci wàllu xol. Kon xol mooy fas, kon ndabal xol li mooy liy fas li nga war a jëf sa diggante ak sa borom, li nga war a jëf sa diggante ak jaam ñi, te Yàlla rek lal ko. Nekkati loolee lépp ca pas-pas ba rek la aju. Moo tax pas-pas rek am solo. Lu nit di def rek na ca pas-pasam wér, ndax ba ca pas-pas ba wéree rek jëf ji dana am njariñ ci yow. Waaye looy def lu mu rëy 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 bu ca pas-pas ba wér, jëf ji amul solo ci yow. Moo tax pas-pas rek am solo. Yàlla na sin bi wéral suñu pas-pas. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne innal fawaida xalal xaqaidi, njariñ yëpp mi ngi ci pas-pas yi. Yonent bi waxaat ne innamal ahmaalu binniyaat wa innama likulli imri'in ma nawaa. Nit du am lam jëf, waaye ma ngay am lam fas ci xolam laataa muy jëf. Kon li nga yéene ci jëf ji ngay am ci jëf ji, waaye doo am li nga jëf ci jëf ji. Kon li am solo mooy maam sellal sa pas-pas ak sa yéene ci jëf jooy def, te xam ne loolee ca la Yàllay fay. Moo tax pas-pas rek a takku. Hadis bi ma wax léegi, yonent bi dana ñetti jikkoo ngi nii ku ko fas ci sab xol, suñu borom dana la ci may àjjana. Ba ca njëkk mooy fas ci sab xol sellal sa jëf, jëf jooy jëf nga fas ci sab xol sellal ko, te mooy génn ci lu dul Yàlla. Ñaareel bi mooy nga fas ci sab xol di laabire kilifa yi. Kilifa gu jiite mbooloo, mu wóor na la ni bu juumee mbooloo juum, bu jariñoo mbooloo jariñu, nga di ko laabire lu koy tee juum te di ko tax a jariñu te Yàlla rek tax. Ku fas loolu ci sab xol mooy ñaareel bi. Ñetteel bi alayhi salaatu wasalaam nee na nga fas di taqoo julli mbooloo, baa boo ngay taqoo mbooloom gaa yu baax. Yow mi fas loolu ci sab xol tam wér day, suñu borom dana la ca may àjjana. Muy hadiisu ad-Daarimi ak Ibnu Abi Hasim, ñoom ñëpp andi nañ ko ci seeni riwaaya. Kon li ma bëggoon a wax rek mooy pas-pas ñëw na ci Alxuraan, ñëw na ci sunna, ci wane ne jëf yëpp Yàlla nga koy àttee ci wàllu pas-pas. Kon pas-pas mooy ndab li ci xol, nga xam ne lépp lu ab jaam di takk diggam ak boroomam, baa mu di ko wax, baa mu di ko jëf ak diggam ak jaam ñi, loolee lépp ca ndab loolee la ko suñu borom di attee. Ndab loolee su fa sellee rek jëf ja sell na, ndab loolee su fa taqee jëf ja sellut, te jëf ji sellut suñu borom du ko nangu. Ndax Yàlla dafa wax ni mooy aji teey ji te du nangu lu dul lu teey, laa yaqbalu illa tayyiba. Bu ko defee nag képp ku la gën a sellale pas-pas, ku la gën a wirle ab pas-pas ci diggam ak boromam, kookaa la ëpp daraja ci Yàlla, moo du sa morom. Ki gën a rëy la ñëpp pas-pas, gën koo sellale ñëpp nag mooy Serigne Touba. Serigne Touba amul morom ci wàllu pas-pasam, ni mu pase ci Yàlla, ni mu fase Yàlla, ak fa mu teg Yàlla, ak ni mu jàppe Yàlla, ak ni mu kenn la Yàlla, loolee mësee su ko caa fekk te deesu ko ci fekkati mukk. Moo tax Serigne Touba amul morom ci tey, daa ñëw ci pas-pasu Serigne Touba, ni Serigne Touba wéete ci wàllu pas-pasam mooy xaqiidaam. Noonu mu ñëwee ci Alxuraan ak sunna baatu pas-pas, noonu ngay gisee Serigne Touba dina ci soññ ci am mbindam. Gis nga ilayhi sir bi ahsanil xaqaidi wa sahyi wal ixlaasi bil fawaidi bil fikri fil xayri wa husni zanni. Sin bi nee na tafuusu bin nuuri wa xayri man ni. Nee na yow jaam bi, yow taalibe bi, na nga sax dàkk ci di fas yéenee rafetal say pas-pas, di sellal say pas-pas. Bul dox ci dara lu dul sa diggante ak sa borom loo ciy jëmalee, na nga fexe ba pas-pas ba sell, na nga fexe ba pas-pas ba rafet ca nam gën a rafete. Nee na bu ko defee loola nay feeñ ci say jëf, mooy tax mu sell. Te nee na njariñ yépp foofee rek la nekk, muy ci pas-pas yi. Sëñ Tuubaa nee na sa xalaat sax na nga fexe ba pas-pas bu sellal ko, waaye aw yiw, sa yiw lépp looy def ci lu baax da nga fexe ba pas-pas bu sell lal ko. Nee na sa njort sax na nga ko rafetal ba pas-pas bu sell lal ko. Boo ko defee day da nga gañe, te li nga bëgg lépp àdduna ak alaxira da nga ko am. Kon pas-pas a ngoog. Pas-pas moomu nag la Alxuraan jàngale ak sunna ci ne képp ku la ko gën a sellale moo la féete kaw ci Yàlla, moo la ëpp maqaam ci Yàlla, moo la ëpp daraja ci Yàlla. Sëriñ Tubaa nag nee na ki Yàlla dogal pas-pasam gën a sell ci pas-pas yi, pas-pasam gën a mat ci pas-pas yi, mooy rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. Waaye pas-pasam boobu bii nga xam ne mooy pas-pas bu sell bu mat ba, pas-pasam boobu maa ko donn ci saa yi, donn ko ci baatin, te donnoon na ko noo xam ne mbooleem mat gu pas-pas bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam matoon rek, Sëriñ Tuubaa pas-pas boobu Yàlla defaraatal na ko ko ci ab xolam. Waaye itam doon loo waale na ko pas-pas bopp yonent bi moo ko moom te mës ta feeñ. Ñaar yooyu nag boo ko boolee moo lay wan ne Sëriñ Tuubaa amul moroom ci pas-pasam, te loolu dinaa la ko leeral ba mu leer insha allahu ci waxtaan wi. Ndax dafa wax ni nan la waxee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo gën a sell la ñëpp pas-pas. Sëriñ Tuubaa nee na ci mañ moo ba annabi alayhi salaatu wasalaam, inna annabiya alayhi salaatu wasalaam xaqaiduhu wa aqwaluhu wa afxaaluhu wa axlaaquhu kulluha mutawajjahatun ila Allah wa mujahatun ilayhi, wa lidalika vaasa bi qawlihi subhaana allati asra bi habdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa allati barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samihu al basir. Sëriñ Tuubaa nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam Yàlla dogal na ci moom ay pas-pasam. Gis nga, pas-pas mooy jiitu lépp. Balaa wax ak jëf ak yooyu yëpp di dikk, pas-pas ba la ñu àtte ba pare. Ndax pas-pas ba nee naa la mooy fondement ba ci tabax ba, wala mooy ren ba ci garab gi, wala mooy pas-pas ba ca wëñ ga bala ngaa ñaw. Bépp activité bu mën a doon rek, la nga xam ne moo ko taw di ko baaxal di ko bonal mooy pas-pas ba. Sëñ Tuubaa nee na pas-pas yi yonent bi ak i waxam ak i jëfam ak i jikkoom. Ndax gis nga nit ay waxam ak i jëfam mooy feeñ ci ay comportement am. Moo tax ku la gën a sellale pas-pas, gën laa sellale ay wax ak i jëf, gën laa pratiquer diine ji ñu nangu ko rek, moo la gën a rafet la jikko. Ndax résultat bi mi ngi feeñ ci jikko ji rafet, ci comportement bi rafet. Moo tax nga dégg mu tàgg ko moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wa innaka la ala xuluqin hasim. Yonent bi wax nanu ne inna min xiyaarikum ahsanukum axlaaqa, ki gën ci yéen mooy ki gën a rafet jikko ci yéen. Lan moo tax? Mooy ku gën a sell pas-pas rek la ay waxam ak i jëfam di gën a sell, te ki ay waxam ak i jëfam gën a sell la ay jikkoom di gën a rafet. Te ku la gën a rafet la jikko moo la gën a am résultat jaamu Yàlla gu nangu. Moo tax Sëñ Tuubaa ne pas-pas yi yonent bi ak i waxam ak i jëfam ak i jikkoom lépp dafa jëm ci Yàlla, dara mooyu ci Yàlla, waaye lépp it day jëmale ci Yàlla. Daane looloo tax suñu borom tagg ko ca bopp suut l'Isra, daane tudd naa sama sell gi man Yàlla mi nga xam ni maa rañaane sama jaam bi ci guddi gi, jële ko Màkka andi ko masjidil Aqsa, mooy Jérusalem, doog ko faa jële yéegale ko nag mu dem ci asamaan ya. Waaye habdihi jooju Yàlla da ko tuddee sama jaam bi. Kon jaam bi mat na ab jaam, ndax maqaam mi gën a rëy mooy Yàlla nangul la nga doon jaamam bu ko mat. Kon matal na ak njaamam ci pas-pasam diggam ak boroomam, matal na ak njaamam ci ay waxam diggam ak boroomam, ak i jëfam ak i comportement am ba suñ borom seereel ko ko. Yaa ngi dégg? Loolu nag mooy li gën a jafe. Boo gisee sin bi naan sahida lillahu bi anni muminu wa muslimun wa muhsinun wa mutminu, du yéen a ko seere, du maa ko seere, Yàllaa ma seereel ne ma yaay aji gëm ji dëgg, yaay aji jébbalu ji dëgg, yaay aji rafetal ji dëgg, te yaa ciy sax dàkk. Loolu maqaam moom rëy la, mooy sa borom seereel la ko. Sëñ Tuubaa nag nee na boo gisee yonent bi Yàlla tagg ko foofu, mooy ay pas-pasam dafa mat. Kon mooy ki gën a mat ñëpp pas-pas. Nee na pas-pasam yu mat yooyu ak waxam yu mat yooyu sax ak melokaanam jikkoom yu rafet yooyu moom la yare saxaaba yi alayhimu salaatu wasalaam. Moo tax Sëriñ Tuubaa nee na anna sahabata radiyallahu taala anhum, ñoom it xaqaiduhum wa aqwaluhum wa afxaaluhum wa axlaaquhum mutawajjahatun ila Allah wa muwajjihatun ilayhi, wa fihim xultu xablu ulaika al qawmu la yasqa jalisahum is yaksibuuna al muridina sahaadaati. Nee na moom it saxaaba yooyu yëpp yonent bi seeni pas-pas ak seeni wax ak seeni jëf ak seeni jikko jëmale na ko ci Yàlla, mu doon lu jëm ci Yàlla di jëmale ci Yàlla. Daane looloo tax ci njëlbeen ma waxoon ci sama xasida gee ñuy wax uqal ba kaaw ne ñoom kan ñooy gaa yi nga xam ne képp kuy toogaaleeg ñoom ku ne dootoo texee di mukk, kuy toogaaleeg saxaaba yi ku ne doo texee di, ngir lan? Seeni jikkoog seeni jëf ak seeni melo day jëmale nit ci Yàlla. Te bépp jotaay boo xam ni gën a jege Yàlla nga cay jële, jotaay boobee ku fa toog du texee di, waaye da koy jural sax ak texe goo xam ni mënu ko fàggu, na yërmande Yàlla moo ko koy may. Waaye Sëriñ Tuubaa nee na pas-pas boobu yonent bi yar muy pas-pas bu mat ba yar ca saxaaba ya, pas-pas yooyu yëpp suñu borom da koo dajale ba muy benn tomb, mu donn loo ma ko saaxiran wa baatinan, ba noppi donn loo ma ci pas-pas bu sell te mat boo xam ni bagaasu yonent bi la te wàcc gutoon, ma boole lépp doon. Moo tax maa gën a matal ñëpp pas-pas sama diggante sama borom. Sëriñ Tuubaa pas-pasam ci diggam ak Yàlla masi suta am pas-pas bu ni toll, te deesul ama ci mukk pas-pas bu ni toll. Moo tax Sëriñ Tuubaa amul moroom tey jii ci wàllu pas-pasam, du ci moroomam kenn, mooy jotaay bi.
Moo tax nga dégg hamdan li rabbi xayri mu rabbi qaddarama xalbi bil iqtidaa yi. Gis nga, hamdan sant naa Yàlla ak cant, ndax hamdan mafoolul mutlaq la, ndax ci arab hamdan li rabbi rek day mel ni da nga naan jubut, bu fekkoon ci waxinu arab la. Déedéet, ndax dangay mel ni mënoo tëb tëb rek tëgg benn mafool daane hamdan ak cant li rabbi, déedéet. Waaye noo koy lixlaabe da nga naan mafoolu mutlaq la. Mafoolu mutlaq noo koy xamee mooy dañ faa nëbb hamittu, hamittu sant naa hamdan ak cant. Waaw, wala alhamdu moo mën a nekk, wala ahmadu mooy fi'l mudaari, wala alhamdu mu doon mubtada. Waaye foofu noo fay gisee hamittu mooy sant naa ak cant, mooy fexal ak faahil, sant naa hamdan ak cant, hamdan ñëw taxaw mafoolu mutlaq. Kon ak cant, sant naa ak cant li rabbi jëme ko ci borom bi. Xayri mu rabbi, ki nga xam ne mooy ngën ji aji yare ji, kooka loo koy sante? Mu ne xaddarama xal bii bil iqtidaa yi, dafa natt sama xol bi ba mel ni xolub yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mboolem tawxiid ak mboolem pas-pas bu nekkoon ci xolub yonent bi rek mu daal di koy monte ki sama xol, ma man di ko roy tarfatal xay ni du ca moy kiif kiif. Nga xam ne lépp loo xam ne Yàlla dencoon na ko ci xolub yonent bi rek, Sëriñ Tuubaa nee na ki sama xol bi la ko Yàlla copier haqiqatan saahiran wa baatinan. Moo tax Sëriñ Tuubaa amul morom moom. Waaw, bil iqtidaa yi loolu lay firi. Moo tax ndax baatub tawxiid boo ko waxee la waxaale nga baatub xaqida. Nee naa la tawxiid mi ngi ci biir aqida. Dégg nga, ilaahukum ilaahun waahid fallazina laa yuminuuna bil axirati qulubuhum munkiratun wa hum mustakbirun. Baatub tawxiid ñëw na ci sax ci hadiis. Muaaz ibnu Jabal keroog bi ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam di yebal Yaman, bokk na ca lam ko dénkoon, dane ko kat boo demee Yaman fal yakun awwalu ma tad'uuhum ilayhi an yuwahhidullah, li nga leen di njëkk a woo na doon ñu wéetal Yàlla seen borom. Kon baatu tawxiid muy wéetal Yàlla ñëw na ci Alxuraan, ñëw na ci sunna, waaye baat boobu mi ngi ci biir xaqida. Sëñ Tuubaa nag nee na lépp lu Yàlla denc ci xolub yonent bi ci wàllu wéetal Yàlla ak ci wàllu fas ko ci Yàlla ak sopp Yàlla ak xam ko ci xolam, loolee lépp Yàlla doon loo na ko sama xol kiif kiif saahiran wa baatinan. Looloo waral pas-pasub Sëriñ Tuubaa nuroowut ak pas-pasub kenn. Léegi nag bi loolu amee itam ba noppi, Sëriñ Tuubaa nag daal di wax wax ju rëy, ndax xolamaaw mufassiroona yi, borom xam-xam yépp dañoo d'accord ci ne aaya bii di numéro 15 ci suuratu Xujuraat, aaya boobu bii moo àtte jullit ñi. Képp ku ci raw sa moroom yaa ko raw, képp ku ci féete kaw sa moroom yaa ko féete kaw ci Yàlla. Te aaya boobu li muy junj Sëñ Tuubaa ci man ñëpp féete leen ci kaw, moo tax aqida ak Sëñ Tuubaa mënoo koo peese ak aqida kenn. Aaya boobu mooy ban? Innamal muminuuna allazina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartaabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika hum sadiqun. Su borom dane innama aratu xasriya la, dëgg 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 ñi ma gëm. Innama almuminuun, dëgg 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 ñi ma gëm. Innama almuminuun, almuminuun alif ak laam gi ak innama gi moo lay wan ne lii mooy kursu bi moom, ku ci raw yaa raw. Ñi nga xam ne gëm nañ ma man Yàlla ko sama yonent, su ma lam yartaaboo te dootuñu sikk sàkk, dootuñu déng-déng. Kenn ku ne kem ni nga mucce ci sikk sàkk ak kem ni nga mucce ci déng-déng ci sa xol ak kem ni nga mucce ak sikk ci wàllu ngëm ak wéetal sa borom ci sa xol, kem degere ba nga ci am rek, degere boobee nga rawee sa morom. Daane ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañuy jihaad ci seen alal ak seen bakkan ci yoonu Yàlla, ñoo ñooy dëgg dëgg ñu dëggal. Boo demee ci almufassiroona yi dañoo d'accord ci ne aaya boobu yi ci la rawante ba ne su ma lam yartaabu ay lam yadxula xulubahum shay'un min aribati aw shakki fii ma axbarahum bihi nabiyuhum sallallahu alayhi wa sallam innahum amanu bihim an yaqinin. Nga xam ne noonu la ñu wax. Ibn Abbas sax dégg nga mu wax ni boobu aaya ñu ne amu ne xaqul imaani wa akmalihi, mooy dëgg dëgg ngëm gu mat, waaye mooy dëgg dëgg kamaalul imaan. Suñu borom dafa wax ne su ma lam yartaaboo yooyu ne ci la rawante bi ne képp koo xam ne sab xol kem nim kenne la Yàlla, kem nim ñàkkee sikk ci Yàlla, kem nim wéetale Yàlla, kem ne dagara ba toll foofa, sa maqaama ci Yàlla noonu lay toll, noonu la la Yàllay àttee. Ndax suñu borom nag moo xam lépp, ndax mbirum pas-pas mbirum xol la, nit ñi duñ ko àttee, Yàllaa koy àtte. Moo tax àtte yi nañ ko bàyyi ak Yàlla, waaye diw gëmut ak diw nangam ak diw naaf yooyu yëpp ëpp nay wax, yooyu mbirum Yàlla la. Yàlla mi dara réerul nag moo ne yaxlamu maa tusirruun wa maa tuxlinuun innahu alimun bi saati sudur. Moom xam na lu nëbbu, xam na lu feeñ, ndax xam na li ci biir dënn yi te pas-pas ya ma nga ca biir xol ya. Léegi dégg foofee nag ka fa gën a sellale pas-pas rek, gën a wéetal sa borom, yaa fa ëpp maqaama ci Yàlla, yaa fa ëpp daraja ci Yàlla. Te Yàlla dogal na Sëriñ Tuubaa mooy ki pas-pasam gën a mat ci bi àdduna xeweeg léegi ci ku musa fas am pas-pas ci Yàlla. Te loolu dinaa ko wax ba mu leer. Gis nga lii Sëriñ Tuubaa ko njëkk a wax te doo dégg ci mukk ko wax. Xabatuhu bi sumti wal kalaami wal xaqdi wal fihli bila malaami. Man kat ni ma wéetale Yàlla jaamoo ko ni mooy man mësumaa wax ci sama làmmiñ, Wala ma fas ci sama xol, wala sax ma nuppi nuppi waale ko, wala ma jëf ci samay cër lenn loo xam ne yeddaa nga topp na ma ci sama digg sama borom. Loolu mësta am. Loolu ku dul Sëñ Tuubaa sañoo ko wax. Loolu da ngay xam kamaalul xaqidiya gi ko Sëñ Tuubaa, kamaalul xaqidati gi ko Yàlla defal. Gis nga loolu yonent sax li muy foor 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 sëñ ñu ta wax wax ju toll noonu. Boo gisee Sëñ Muntaxaa waxam jërëy mooy Sëñ Tuubaa ñëwul kenn ci diggam ak boromam, ab yonent yëbu ko, malaaka yëbu ko, wax la joo xam ju xóot la, waaye wax la joo xam ni ju mat a dégg la itam, ndax sëriñ bi jëm boppam da ko junj wax ko ci ay mbindam. Sëñ Tuubaa jëm boobu la Yàlla ber rek, da ko def mu wét ci gépp fànn. Gis nga loolu mu wax ni mësumaa fas ci sama xol, baa ma wax ci sama làmmiñ, baa ma jëf ci samay cër, wala ma ne tekk sax noppi te noppi waale lenn loo xam ne jur na yeddaange sama digg sama borom, mësta am. Loolu Sëñ Tuubaa dong ko ñemee wax. Keneen koo waxoon ku dul moom manees naa toxal say wax, waaye Sëñ Tuubaa rek ko sañ a wax. Loolu nag Yàlla ko wéetal, mu doon noo ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam saahiran wa baatinan, ca lam feeñaloon ak lam feeñalutoon. Ndax nag loolu it dana gën a leer sax ci biir waxtaan wi. Fi mu toll nii ab yonent Yàlla yedd na ko ba tàyyi, te Sëñ Tuubaa neen Yàlla mësumaa yedd, du wax du jëf.
Murit bi yow yaa ngi ni le, sab sëriñ it mi ngi ni le, bàyyi ko ak sa mbir yile, mu yor la yor sa mbir yile. Murit bi yow yaa ngi ni le, sab sëriñ it mi ngi ni le, bàyyi ko ak sa mbir yile, mu yor la yor sa mbir yile. Boo ko bàyyee faw ak sa mbir, mu fab sa mbir yor ko bu wér, di ko defar géppuk defar ngay noppaloo ka noppale. Boo ko bawul faw ak sa mbir, mu bala nag faw ak sa mbir, ngay kër këree ka gis lor di yàqulee ka yàqale. Nit bu mënul warul la def, ku tële nag tey dox di def, du defa def ba def lu sa fabal sa mbir yi jébbule.